Déggee nekk révélation yu amam solo yi nga xam ne Babacar Touré Kewoulo daat na koy amal réaction jëm si coow li nga xam ne nag am na ñuy wax ne dafa def li nga xam ne nag moo di diffamation, ndax dafa def ay révélation yoo xam ne ay tuuma da ko yëkkati daal di koy teg si kaw jëmm ji nga xam ne nag moo di Abdoulaye Guissé. Ba Babacar Touré Kewoulo nag daal di defaat sortie, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu def si ay révélation yu am solo jëm si lool boobee coow, wax ka ne nag moo ngi koy xaar, moo ngi koy xaar heure bu ñëwee rek. Moom jàpp na ne moom Babacar Touré Kewoulo li mu wax dina si dellu, te jàpp na ne moo am li nga xam ne nag moo di dëgg, mooy coow loolu nga xam ne nag moo di coowal Abo Amir, te ñu tuddi si kii di Cheikh Yérim Seck. Ba Cheikh Yérim Seck sax nee na moom dina génn def li nga xam ne nag moo def conférence de presse, waaye ba nii nii ñuy wax ak yéen génnagul. Moom daal nee na dina def ay révélation, ñoo ngi koy xaar ba xam. Waaye Babacar Touré Kewoulo def na si ay leeral yu am solo, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Moo ngi noonu ba tey si wàllum xibaar, ñu daal di rappeler li nga xam ne nag moo daal di xewoon si lamb ji doxoon si diggante kii di Modou Lo ak Siteu. Test antidopage, Siteu dafa bañoon a def li nga xam ne nag moo di test bi. Buñ sukkandikoo si Khadim Gadiaga, Max Mbargane mi tàggat Siteu nee na après dinañ ko def ndax làmb moo mel noonu. Modou Lo moom def na test bi ginnaaw bi combat bi jeexee, toog na fa 2 waxtu. Waa CNG nag nee na lépp si ay règlement la tegu, maanaam bu fekkee daal salfaañe nañ ko, ñu jël seeni matuwaay. Waa CNG ñu daal di yëkkati kàddu yi mel boobee laam nga xam ne coow li bari na lool. Siteu daan am Modou Lo moo daan. Siteu moom nee na dina def li nga xam ne nag moo di recours, ndax jàpp na ne kii di Modou Lo dafa daanu. Waaye nag am na ñu génn ku si mel ni Moustapha Gueye, nee na làmb moom ni ñu gis ak règlement yu bees yi nga xam ne nag daan nay taxaw, Modou Lo daanuwut si combat bi, ndax mbër mënoo nekk si biti ba pare daan mbër mi nekk si biir. Booy daan day fekk nga nekk si biir géew bi. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat seeneen vidéo ak yeneen xibaar, gën leen ko faram-fàcceel. Yaa ngeen jëf.